Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Alxaqu Saabit ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal wépp jullit. Macha Allah, suñu gan gi nga xam ne moom la ñu amoon te mu amoon lu ko teqoon, muy oustaz Baye Mar, di jàngalekat, di conférencier, di musien, di mudir. Ñu koy dalal tey ci Alxaqu Saabit. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci itte ji nga xam ne def na ko ak yéene gi nga xam ne am na ko pour ba ñëw koy si suñu xoote tey. Ñu war a waxtaane nag point yu am solo ci diine islam, waaye rawat na ci Medina Baye, mu di xew-xew yooyu amoon fa, muy Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ne moo génn àdduna, yal na ko Yàlla yërëm, di ko jaale, di ko jaale sëñ Moxtaar rakkam bi fi toppat, ba ca sëñ Omar mi nga xam ne ci xibaar yi ñu am ne nañ moo njëkk a tari alquran ci Medina Baye, moom it génn àdduna, ñu ngi koy jaale, di ko jaale mboolem umma islamiya. Sëñ Oustaz Mar, ñu ngi lay nuyu. Gannaaw loolu, njëkkalanteeg waxtu wi mooy ne dafa am laaj boo xam ne laaj bu aada la bu ñuy laaj mboolem ñi nga xam ne dañ leen di dalal, mooy ne gan gi ñuy dalal dañ koy laaj fan la ganee àdduna ak fan la jàngee ak lan lay liggéey actuellement. Bismillah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydil imam ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Alxaqu Saabit, ñu ngi dellu si di leen nuyu nuyub lislaam, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah, ngir njëkkalante tuuti ak waxtu wi, gannaaw ngant liñ amoon te Yàlla mu dagg ci jàmm. Laaj bi nga xam ne moo njëkk mooy fan la juddoo, fan la jàngee ak lan lay liggéey fi mu nekk. Waaw, maa ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Kaffrine, ndax sama papa foofu la ko Cheikh Ibrahim Niass yebaloon, gannaaw gi mu ñib si Medina, foofu laa juddoo. Fi nga xam ne fi laa jàngee, maa ngi jàngee diggante Medina Baye ak Taïba Niassène gi nga xam ne fa la Baye juddoo, ndax xalifa bi Mawlaay Alxaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne moo ma yóbbu foofa, te maa ngi dugg ci loxoom ci ndigali Cheikh Ibrahim Baye Niass, ndax 1961 bi ma sama papa indee, ñu koy wax Baye Lamine Mar, indi ma ci Baye, dafa wax ne ko sa tooma ñëw na, waaye Lamine suma torondoor laa ko bëgg a booleet, ndax moom la gën a jege ci at, mooy ki ñuy wax Baba Lamine. Xam naa dana dugalal leen témoignage am léegi, parce que ci suñ diggante la. Bàyyi ne ko kooku surga du am surga, ndax boobu Baba Lamine mi amee gàmmu gi tey, te mooy adjoint xalifa bi, topp ci xalifa bi, boobu amagut soxna. Bàyyi ne ko surga du am surga, bàyyi muy man mi ak Lamine yëpp di doomam Baba Lamine, Alhaji Abdoulaye mooy seen njaatige. Kon bàyyi mooma booleeg moom, moo ma yóbbu woon Taïba Niassène, ma jàngee fa alquran, jàngee fa xam-xam muy majalis ci ilimaani Taïba Niassène ji ñuy wax Sëriñ Daara Alhaji Karaw. Moo doon ilimaani dëkk ba, doon faqih bi nga xam ne dafa amee woon daara joo xam ne waa Fuuta ak sous région bi yëpp ci Gàmbi dañ daan ñëw di jàng si ci moom. Foofu bi ma fa jàngee ba majalis liñ fiy jàng, ma jàng ko ba pare, Yàlla dafa def 75 bi Baye gaañoo, xalifa bi Mawlaay Alxaaj Abdullah ne ma mosuma yóbbu kenn mu jàngi, waaye nag ñëpp maa leen yóbbu, fekk dañ maa yónni, bàyyi ma yónni, ma yóbbu leen ñu jàngi. Bés bu ma mënee yóbbu nit mu jàngi, yow lay njëkk a doon. Yàlla ma ko Yàlla fayal, ndax moo yóbbu Imam Assane ci boppam comme misaal 1961 mu jàngi Égypte. Imam Assane sax nettali na ma ne ma bés guddi gi ma yóbboo, lu ma xam jàng naa ko, ndax sama nijaay bu ma fa bàyyi. Ma ree na ko, waaye yooyu itam imam mu naa ma ne ko yóbbu nga fa lu war a mat 20 nit, te guddi goo yóbboo kenn li nga xam yëpp jàng nga ko, ndax mu toog fa jàng. Kon maa ngi jàngee foofu ba ma demee Qahira 1975 Ci ndimbalal xalifa bi Mawlaay Alxaaj Abdullah Ibrahim Niass, at mi bàyyi gaañoo muy aji màkk yow baale ma, ma def fa. Biñ ma testé suma niveau, dañ ma yóbbu ci niveau baccalauréat. Fa laa defee bac. Bi ma defee bac ci mahad bi nga xam ne mooy mahadul buus al islami, réewul islami yi, seen ndaw yañ fa yónnee ñuy jàng, institut bañ leen defal, ca la amee bac franco arabe. Dugg ci université bu ñuy wax El Azhar Sharif, am fa diplôme boo xam ne muy diplôme sharia wal qanun. Yàlla dimbale na ma, ma am fa mention bien. Moom rek mooy 5 at ci Égypte, moom ak médecine. Ñu bëri daawuñ sawar di ca dugg ndax at ya daa xaw a bëri, te dafa boole li de faculté de droit bu uni bu Jamiatul Qahira, muy université bu Caire, la ñuy jàng ci faculté ci droit, ak Aynu Shams la ñuy jàng ci droit. Loolu la kulliyatu sharia wal qanun di jàng ci droit ba pare dolli ci mboolem mawaadu sharia. Looloo tax ñu def ko 5 at. Yàlla def na ba ma ci bëggee dugg, ñu bëri moytu la ko noonu lañ ma ne ma ndax li tax nit ña bàyyi ko fa, ba ñaar rek ñoo fa fekkoon duggoon, mooy Maodo Mol Hadji Abdoul Aziz Sy ak Baba Lamine mii di doomu Baye Niass mi amee gàmmu gi, di adjoint xalifa bi. Jamono ji ma fay dugg, ñoom ñaar rek ñoo fa duggoon. Yàlla dimbali ma, ma am fa mention bien. Gannaaw ga ma inscrire ci institut bu ñu ci université bu ñuy wax Aynu Shams, dirasat ulia, troisième cycle bi, pour thèse nekkoon ci siyaasa charia. Gannaaw ga Yàlla def na Microsoft installé li nga xam ne mooy mbiram informatique ci Afrique, njëkkee ko Égypte. Ma bokk ci ñi fa njëkk a dugg. Yàlla am may ma fa, ma am fa excellence. Yàlla dimbale ma ci informatique ba Yàlla def na temps yi nga xamee ne ambassade bu Égypte, ambassadeur bu ñuy wax Mamadou Sow moo fa nekkoon, man la defaloon contrat ba ma informatisé woon ambassade bu Égypte. Yàlla def itam ña fa nekkoon ci jamono jooja, maa leen doon jàngal logiciel yi nga xam ne moom lañ doon liggéeyee. Contrat ba léegi moom ak man. Ñetteel ba, jël nañ ma fa ci Égypte, may liggéey ci rajo Caire, La Voix de l'Afrique, section wolof. Ma def fa 24 at yoo xam ne man maa nekkoon doyen ba ci yenn jamono. Ci biir loolu, institut international bu média ci fi nga xam ne fii muy bu institut international bu rajo ak télévision ci Égypte, Yàlla def na ñu def fa benn promotion boo xam ne dawra boo xam ne mooy lugal arabiya wal ilqa. Yàlla def ma jël fa paix, waaye naar yi ne paix bi mënta nekk nit ku ñuul, il faut ñu def paix répété, muy awal mukarrar, maanaam kii raw ci étranger yi, kii raw ci arabe yi. Ci gàttal daal, diplôme yooyu moom laa fa jot a foraato. Bi ma ñibbisee, Yàlla def na bi ma ñëwee dama créer école bu ñuy wax école Sidi Barham. Njëkk loolu nag, école boobu ba ma accès, kii di xalifa bi di Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, nekk directeur général bu institut islamique bi nga xam ne Baye wax na ne moom ci élèves yi la bokk, ndax baayam la ko tuddee te baayam ko jàngal, mësta jàng ci benn sëriñ. Mu nommé ma directeur adjoint chargé des affaires informatiques ak social. Loolu mooy suma fonction bi ma amee fi mu nekk nii, ak directeuru école Sidi Barham ci Medina.
Macha Allah, sëñ oustaz, xam naa danañ déglu audio bi incha allahu, wante pour njëkkalanteeg waxtu wi, mooy ne laaj bi ci topp mooy ne xew-xew bi nga xam ne mooy xew Medina, mooy xalifa Cheikh Tidiane, moom la Yàlla yóbbu. Cheikh Tidiane, ñu xamoon ko ne mooy dalalkatu gan ñi, mooy xalifa ñeenteelu xalifa Cheikh al Islam, di ko laan présenté baayam ci daje yu bari, di ko tabe. Waaw, ndax mën nga ñoo jox portele boo xam ne bu gàtt la, bu am solo ci critères yi nga xam ne xam nga ko ci sëñ boobu?
Waaw, ci ixtisaar buñ ko résumé.
Cheikh na Ahmed Tidiane, quatrième xalifa bu Cheikhul Islam Hadj Ibrahim, génn àdduna, wàcc liggéey ci semaine bi. Nit la koo xam ne bi muy gane si àdduna dafa am nu ko baayam terto, mooy kàngam yi gën a mag ci péyam bi, ñoom la oo ne leen kaay leen si këral ma gannaaw tàkkusaan, ñuy si kër ba timis. Biñ jullee timis wasifa, mu ne leen konti leen si kër ndax damay tertu gan. Bi demee ba gan gi wàcc di doom ju góor, mu ne leen Cheikh na Ahmed Tidiane moom laa doon tertu, wàcc na sama kër. Kon noonu la ko baayam tertoo, ci même bés bi la ko tudd ndax mi ngi ko doon nekk. Kooku nag bi mu waree dal jàng, yaa Mariama, Mariama Ñang mooy yaayam, Cheikhul Islam Hadj Ibrahim Niass mooy papaam. Mu judd 1931 ci li wér, 32 la ñëpp bind, mais ci xijir yi dund na 90 at. Yële moo ca ci ñele ñi am na ñoo xam ne 32 bi lañ bind te mu gën a siiw, waaye 31 moo gën a wér ci mbindam baay. Mu war a dal jàng, baayam dalal ko jàng, boole ko ak kàngam bu mag Cheikh Omar Touré, di bokk ci kàngam yi waroon Cheikhul Islam Hadj Ibrahim. Mu jàngal ko alquran gannaaw bu ko baayam dalalee ba mu yàgg, baayam jël ko pour làmmiñ wi la arab, lugal arabiya, gannaaw ci lañ wàcce alquran, mu yóbbu ko Murtani Nubaxiya, fa la jàngee alquranam, ñibbisi. Bim ñibbisee mu dalal ko xam-xam, boole ko ak Seydi Aliou ak académicien yu mag yi fi nekkoon, mooy ku mel ni Amadou Thiam mu Alaaji Amadou Thiam, bay Amadou Naxwu mi nga xam ne fu Oustaz Barham Diop làkkee arab ñaanal ko Yàlla ne ko mu ne moo ko jàngal naxwu, ak Seydi Aliou mi nga xam ne moo nekkoon premier xalifaam, amee daara ju mag ji, jàngal ay doomam. Kooku itam jàngal na ko. Gannaaw gi bàyyi jël ko jàngalal ko boppam. Bi pa njàng mi pare, mu defal ko formation bu dëgër ci responsabilité ak yenu ko, daan ànd ak moom di tukki, muy gis mujj gi mu koy yónni. Bokk na ci yi nga xam ne moom la ko daan yónni mooy ci Nigeria. Yónni na ko ba yónni ko foo xam ne moom mosu faa dem. Li nit ñi xamut, Baay moo siiwal kënu bañ naan buur kënu, waaye buur kënu sultaanu Sokoto mooy njaatigeem. Ñooñu ñoo daan fal région bu ne ci Nigeria buur ba. Buur kënu nag li ko siiwal mooy mayu Cheikhul Islam Hadj Ibrahim bi nga xamee ne buur ba ñuy wax Abdullah Bayero daje na ak moom 1937, ñaanoon ñaan yu réyam ya, boole woon ci dajeek ki nga xam ne moom la bëggoon a dajeek te muy bàyyi. Loolu mooy cosaanu relation ba, mais du suñu waxtaanu tey. Cheikh na Ahmed Tidiane ñu daan ko fa yónni ba mu dem Sokoto googu ma tudd, te Baye mosu faa dem, daan dem fi nga xam ne mooy Gosow, Baye mosu faa dem ci Nigeria. Ànd ak loolu itam ku doon jox responsabilité yu rëy, comme ni nga ko waxee, di dalal gan ñi, ma din daan nekkoon ndimbali baayam ci anam gu nekk. Ba pare ci biir réew mi itam amoon na responsabilité bu rëy ci wàllu politique jamono Cheikh Tidiane al Maktoum al Khalifa Ibnu Seydi Mawlaay Alhaaj Babacar Sy, sëñ Babacar Sy, moom ci boppam ba mu sampee partem bi ñëw ut si ci bàyyi ndimbal Cheikh Tidiane mi turandooram moom la ko bàyyi booleeloon Alxaaji Abdoulaye, ñu boole ko ak sëñ Mansour, ñu def ay commission. Oustaz Barham Diop moo daan bind pancarte yi nga xam ne moo doon parti boobu, te parti boobu Yàlla def na moo gagné woon, comme ni ko sëñ Cheikh Tidiane Sy nettalee moom ci boppam ak la nga xam ne moo ca xew ba Senghor am ca kersa gu rëy gannaaw buñ gañee bañ def leen liñ leen def. Kon kooku baayam teel na koo jox responsabilité. Bu bi muy tàggoo ak baayam nag, gannaaw formation bu dëgër boobu ak gannaaw bu mu demee ànd ak moom Caire 1963, ñu formé fa li nga xam ne mooy conseil supérieur bu soufisme ci monde bi bu international, diggante Cheikh Ibrahim Niass nekkoon kilifa gu mag, amoon lu war a mat 3 millions yi taalibe ci jamono jooju ci biir Nigeria. Nigeria nekk réew Afrique bi gën a mag. Ñu ne ko ñu formé fa moog im Chaltout, Cheikhul Azhar, directeur bu Al Azhar buñ xam, ne ko nañ sos mbooloo moomu, su ko defee yow yaay jiite branche bi nga xam ne mooy bu Afrique, man ma jiite monde arabe ak Asie. Membre ba nga xam ne moo fa njëkk a signé nekk membre ci conseil boobu mooy Cheikh na Ahmad Tidiane mii, ndax baayam àndoon na ak moom. Am na photo yu bëri yum ànd ak Jamal Abdou Nasser. Bi nga xamee ne nag Mi ngi dimbale baayam ci dalal gan yi, di tukki, di yóbbu ay mission. Baayam am na fu mu ko melal portrait boo xam ne bi mu ko yónnee Nigeria, nee na maa ngi leen di yónnee suma dogitu xol, koo xam ne mi ngi taxaw suma taxawaay, ku jëflanteeg moom mën nga jëflanteet, te na ngeen ko teral, déggal ko, dimbale ko ci mission bi nga xam ne moom laa ko yónni, ndax ku jëflanteeg moom mën nga jëflante. Kon loolu lu kowe la. Baayam portrait lañu ko, portrait boo xam ne bu am solo la. Bi nga xamee ne nag mi ngi tàggoog baayam, baayam war a dem London ci tukki mu mujj, mu yónni ko baayam yónni woon, mu doon ko liggéeyal ak yim ko indil yépp. Te boobu bañ na ko ba daan fanaan ci ron garab gi nga xam ne moo nekkoon buntu kër papaam ci Dakar jëppal, ndax boobu mbooloo mi doon gunge baay bëri na te bëggut papaam oo ko du ko dégg. Bi mu joxee baayam ba tàllal loxoom di ñaanlu pour ñu tàggoo mook baayam, baayam war a def London muy seen gise bu mujj. Bi mu ko baayam ñaanlee ba pare bu jóg téye bunt bi, ci la ko baayam ne ko hee, mu geesu, mu ne ko yow moomu laa wax. Mu ñëw toog ne ko ñes, mu ne ko kim toogaloon di benn secrétaire am bu ñuy wax Kabiru Fay, di waa Gàmbi, nekkoon ci baay, te moom la àndaloon London ba muy faatu, mook Imaam Assane rek fa newoon. Kooku bëgg a jóg bàyyi leen ñoom ñaar, Cheikh na Ahmed Tidiane ak baayam Cheikhul Islam. Bàyyi na ko mën ngaa toog. Baat yi la tàggatoog moom Cheikhul Islam. Def na ko Cheikh Tidiane, mu ne waaw, mu ne ko sa ñaari mag ñi xam nga leen? Mu ne ko waaw. Bàyyi na ko kan ak kan pour confirmer. Mu ne ko Ahmedou mooy xalifa bi, mu ne ko Alxaaji Abdoulaye Niass mooy ki nga xam ne mooy taaw bu góoru Baye Niass ci ñi doon dund, moo njëkk a nekk xel doomam bu nekk xalifaam. Mu ne ko ak Ahmedou mooy deuxième xalifa boo xam ne doomi Baye la. Mu ne ko sa ñaari mag ñooñu nang leen topp, déggal leen, dimbale leen, soo ko demee soo ko defee kenn du dem nga des. Baat yi la mujj a tàggoog papaam, mu nekk ak ñoom ci loolu ba ñoom ñëpp ñu gërëm ko, mu jàppale leen ba ñoom ñëpp ñu uy ji seen borom, seen mission ñu matale ko ci matale bu rafet. Mu nekk xalifa, def li nga xam ne moom ngeen dégg yéen ñëpp ci rajo yi ak télévision yi fan yi. Mu nekk nit koo xam ne lépp loo xam ne li baayam yaakaaroon na ko ci moom, pays bi yaakaar ko ci moom, matale na ko ba def loo xam ne kenn foogu ko woon. Ay injaazatam yu bari la wax dëgg yàlla, mais portele boo xam ne bii dañ koy tënk ngeen ma laajoon. Kon ci gàttal kooku moo doon Cheikh na Ahmad Tidiane Ibrahim Niass mi xalifa bi nga xam ne moo tàggoog ñun fan yi.
Macha allah oustaz ci tontu bi. Gannaaw loolu ñuy dañ di laaj ci xalifa bi ba léegi, Cheikh Ahmed Tidiane, yal na ko yàlla yërëm, yal na ko yàlla xaral janna. Mooy ne ana yan moo gën a ràññeeku yi nga xam ne réalisé na ko ci jamono ji nga xam ne nekk na xalifa, liggéeyal ko hadra ibrahimiya, mais liggéeyal ko umma islamiya ci kaw gàttal.
Waaw, ci gàttal bokk na ci li gën a ràññeeku ci liggéeyam mooy jamiyatu ansaaru diin bi nga xam ne moom la bàyyi sosoon, te shaaram bi nekkoon nahnu ansaarullah, te jàngaloo woon lettre ba Oustaz Barham Diop ci mi année 1960 yi, ne nañ beesalaat jamiya bi, def ko muy am congrès boo xam ne annuel lay doon, bépp dëkk ak village bu nekk ci biir Sénégal, fu ci taalibe nekk mu am organisation boo xam ne moo leen di jëmmal, ba nga xam ne ku gis membre ya rek xam taalibe bàyyi ci biir réew mi nu ñu em ni ñu em ci biti moom kenn xamagu ko wax dëgg yàlla. Ndax borom ci boppam mas nañ koo laaj ne ko moom bàyyi ci Makka, ne ko benn journaliste ne ko ñaata nit ñoo dugg lislaam ci sa loxo, mu ne ko loolu de wax dëgg yàlla xaw ma ko, yàlla rek moo ko xam. Kon boobu moom bi mu faloo lim njëkk a def mooy beesal loolu ni ko baayam rëddee woon, mu def commission boo xam ne Oustaz Barham Diop ak Cheikh Mamoun Ibrahim Niass, yàlla na yàlla yokk seen leer, ñoo ko jiite woon. Am cabinet bu dëgër bu am doole boo xam ne ay compétence ci nekk, jàngkati français ak jàngkati arabe. Ñooñu ñu daal di def parcourir wër Sénégal ba mu jeex carte bi, village bu ne, département bu ne, commune bu ne, fu nekk ñu samp fa daayira bi, beesal ko, ñu coordonné ba am li nga xam ne mooy congrès national bi nga xam ne moo war a am. Loolu yëpp pour ñoom ñëpp ñu tege ci ñeenti principe yi nga xam ne sëriñ bi moom la doon wax ne pays bi moom la taxawee, mooy jàng Ak jàngale ak liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey bi pour développer réew mi, liggéey bi pour jëriñu, liggéey bi pour dundee sa ñaq. Loolu bokk na ci liggéeyam yi gën a rëy. Bokk na ci liggéeyam yi gën a rëy, fexe na ba def fi këru gan goo xam ne président sax bi mu ñëwee ci lañ ko recevoir. Ànd ak def na ci loxoom, waaye dafa fekk sëriñ bi nekk ci ba sori lool. Naka noonu itam bokk na ci li nga xam ne moo gën a ne bokk ci liggéeyam, mooy mu tisaare ay école yoo xam ne yu français ak yu arabe, ndax am na yoo xam ne moo ko demandé gouvernement bi yóbbu ko ci ay dëkk yoo xam ne xale yi dañ daan dox ay kilomètres, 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 amuñ CM. Loolu tisaare na ko ci biir Saalum ak fu bëri ci biir réew mi. En même temps ay teen ak itam ñaan ay suuf yu bëree bëri, daal di ko aménager, yi ñu def ko ay jardin, yi ñu def ko ay tool, yi ñu def ko ceeb, lépp muy def di produire di jëm ci jaamu Yàlla yi, ak ut ay machines yu bees ak mbay mu bees, yaatal ko ci fa nga xam ne mooy dëkk yaayam Daaru Mbitiyeen, tabax fa jumaa ju rëy ju xaw a niroog jumaa yi Medina, def fa dispensaire, def fa CM, di auto hôpital ba mu fa defoon sax jabari président Abdou Diouf Elisabeth moo ko ubbisi woon. Ci wàllu forage mu def ci lu bëree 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 bëri ci biir réew mi. Def nag li nga xam ne lii mooy liggéey bi gën a rëy, mooy niveau international, mu dekkal bu baax relation yi, rawatina ngan gu rëy gi nga xam ne moom la defoon chaque année mu def gàmmo baay ci Nigeria, goo xam ne Alxaaji Abdoulaye magam moo ko sosoon, te waxtu wu ne muy fàttali ne ku def sunna su rafet, képp ku ko defati da nga am ci yool ba. Nigeria di gën a nekk taalibe, di gën a góorgóorlu, di gën a takkoo ak pays bi. Mauritanie itam mu def fa tournée boo xam ne gën naa takkee réewu Sénégal ak Mauritanie, gannaaw bu xalifa bi jiitu Mawlaay Alxaaji Abdullah jeexalee woon problème bi amoon diggante Mauritanie ak Sénégal, ndax wulu taaya Abdou Diouf yónni woon na fa ku ne, mu ne ko kooku mënuma koo may kenn di commencé ak yow waxtaan lu mooy ki nga xam ne mooy Alxaaji Abdoulaye Ibrahim Niass mi ñu taxawoon naar yi bi problème bi amee ca Medina Baye. Noonu la ko joxee avion spécial mu réglé yëf ya, ba mu sartaloon ko sax ne ko il faut nga koy jox rapport moom sëriñ bi. Abdou Diouf di ko jox rapport ba mu boole woon ko Ibrahima Famara Sagna, nga xam ne fu buñ demee Paris waxtaan ba pare dana ñëw jox sëriñ bi rapport, ndax wulu taaya daf noonu ko soñ ko defu dana arrêté waxtaan wi, ndax yónni na fi ku nekk ma bañ. Loolu sëriñ bi dem na beesal ko délégation boo xam ne mboolem doomi baañ yi Mauritanie yëpp ak parti yëpp ak kilifa diine yëpp ñëw beesalaat. Loolu ci tënk la, waaye lépp loo xam ne ab xalifa war na koo defal lislaam, war ko ci wàllu développement, ci wàllu yar, jàng ak jàngale, ci ñeenti point yooyu moo wax, def na ko ba matal ko, ba def ci loo xam ne wax dëgg Yàlla nit ñi foogoon nañ ne du ko mën a injaas, waaye injaas na liñ foogoon ba teg ca leneen.
Jërëjëf oustaz, macha Allah, mbir wax ji leer na, fasaana, te it wax dëgg Yàlla am na solo lool. Suñu laaj bi ci toppaat mooy ne xalifa bi nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Niass bi fi jógee, yal na Yàlla yokk leeram, leeral kanamam, leeral gannaawam, barkeel ko, ndax bàyyi na fi njaboot goo xam ne ñu responsable lañ, ñu am xam-xam lañ, ñoo xam ne ëllëg mën nañoo gàddu lii di ndonal seexal islam Alhaji Ibrahima Niass nam gën a rafetee.
Waaw, ci mottali injaazaat yi rek, bi mu génnee àdduna ne àdduna bi yëpp yëngoo, mboolem président yi fi yónnee di jaale président Macky Sall, di jaale xalifa bi Cheikh Mahi, ak mboolem jaamiaat yi, Al Azhar, Zaytoun, ambassade Arabie Saoudi, ambassade yëpp l'islam yëpp. Loolu li muy wone muy ne liggéeyam ci niveau international nekkoon na di lu kowe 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 lool, ba tax na loolu moo feeñ ci dëjëm bi, ba ñëpp ñëw, ba Burkina ñëw, ba président Nigeria joxe avion, président bu Algérie joxe avion, président Mauritanie joxe lu war a mat 300 voitures autorisation, ndax dañoo nekk ci confinement. Wax dëgg Yàlla ci gàttal la, waaye vraiment ku ko bëggoon a lim dina bëri lool ci ay injazaatam, rawatina nag ci li nga xam ne noonu la doon liggéeyale baayam ci. Waaw, xalifa bi bàyyi na fi ay doom.
Te ñëpp itam jàng nañ, jàngal na leen. Man bi may nekk Caire, nekk responsable ci La Voix de l'Afrique, yónnee woon na ma ñeenti doomam yoo xam ne ñëpp dañoo ñëwoon pour jàng ci Égypte. Bokk na ci ki nga xam ne mooy xalifaam tey, mu tuddee ko baayam, muy Cheikh Ibrahim Niass, ñu tudd gën koo xam ci turu Baay Cheikh, ak ki nga xam ne mooy Ahmed, mu tuddee ko Ahmedu, tuddee ko magam bu góor, nekkoon deuxième xalifa boo xam ne moo uutu baayam, ak ki nga xam ne mooy Ousmane. Amoon na ku ñuy wax Omar, ku doon góor ci xam-xam, waaye Yàlla dafa def mu génn àdduna. Am na ay sët yu am solo yoo xam ne ñoom itam seen taxawaay, dem nañ jàngi, ñëw def ay projet, taxaw di liggéey. Te ñooñu pour won la ne li wóor mooy ndonol cheikhul islam moom ñëpp a koy yenu, xalifa bi moo koy jiite, waaye seen ndonoy bàyyi ñoom wax dëgg Yàlla àttañ nañ ko, te niñ ko enoo leer na, ndax ba dëj bi amee ba léegi taxawaay bi ñu war a taxaw, même képp koo xam ne ñëw na recevoir lañ la, li ñu war a wax ak yow ci xam-xam ak teggiin ak ni ñu war a garder ndono li leen seen baay bàyyee, loolu yépp dañ ciy wax ak ñoom. Te mooy tur yooyu ma la tudd, ñoom ñëpp dem nañ Égypte, jàng nañ, am nañ xam-xam. Am na ci ñoo xam ne ni mu doon def ak baayam lañ def ak moom. Am na ca ku ñuy wax Buuba, moom mooy seen porte parole actuellement, Babacar la tudd. Moom moo nekkoon ak baayam di dox diggante mag autorité yi, di dox diggante mag kër sëriñ si, lu xew ñu yónni ko fa, mu xam bu baax relation yi. Te loolu mook ay rakkam ñoo ca daan ànd. Seen mag ma nga woon Nigeria, waaye 2 at yi bi mu gisee ne dund bi xaw naa sori te Yàlla moom ay mbiram heure bu ko nef ci la taaj nag taawam fii lu war a mat 2 at ba li xew fekk ko fi, muy Cheikh Baye. Moom ci boppam ma nga toog place yi baayam, ay rakkam wër ko, ñu diriger nag ndono loo xam ne lu rëy la, lim bàyyi ci ay kër, lim bàyyi ci daara. Léegi-léegi bi may ñëw ci yéen, bi ma jógee ci xalifa fa laa jaar, fekk ñoom doomam yooyu ñu recevoir daayiram bi gën a mag ci Medina, wax ak ñoom, gën leen a takkaat, ñoom ñëpp ñu beesalaat. Te daayira boobu fi mu jaar la mboolem daayira yi di war a jaaraat. Kon bàyyi na fi ñoo xam ne mate nañ ko. Dañ leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal leen tawfiq. Ñu wax leen itam comme ni ko kilifa yëpp di waxee, mel leen ni benn say, su ngeen ko defee kenn du leen àttan, kenn du leen mën a damm. Su ngeen te saarooyee ku jot damm. Te loolu ba léegi Yàlla musal na leen ci, te ragal nañ ne mooy continuer, ndax seeni baay ñi ngi leen encadré. Xalifa bu bees bi ba mu demee daf na leen: yéen ñàkku leen ndax seen baay a ngi fi, man maa ñàkk, man mi nga xam ne maa ñàkk suma mag te moo nekkoon suma baay. Kon ñooñu yaakaar naa ne ñuñ mën a óolu lañ ci continuer li nga xam ne moom la fi seen baay bàyyi woon.
Macha Allah, sëñ bi, xam naa ne buñ doon continuer ci Cheikh Ahmed Tidiane duñ ci mën a waxtaan wi yëpp dina ko jël, wante ñu continuer bon ci nga xam ne mooy xalifa bi nga xam ne moo fi toog bees. Yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla téyel ko boppam, muy Cheikh Mahi Niass. Cheikh Mahi Niass, ñëpp xam nu ne ku jëmm ju simple la, ku modeste la, waaye ku am xam-xam la. Cheikh Mahi moomu, ndax moom itam mën nga ñëw defar benn portale ci moom?
Waaw, Imam Ndiaye, nga may ma rek entre parenthèse, ndax dafa am ki ku dugal benn vidéo boo xam ne dafa tudd kilifa gu mag gu xam ne Sénégal rek moomu ko, monde islamique yëpp ñoo ko moom, muy Maulana Khadimu Rasul di Cheikh Ahmad Bamba, mi nga xam ne digganteem ak fi nga xam ne mooy Medina Baye lu cosaanu la depuis ca ki nga xam ne kii mooy Momar Anta Sali ak Maam Alaaji Abdoulaye bañ jógee Jolof, kii ñu sancal ko Poroxaan, kii ñu sancal ko Ñeseen Waalo, dend ak Tayba Ñeseen. Relation yu Medina Baye ak Touba, toujours dama koy fàttali, ndax Baye Ñas jàngale na ba 73, waaye relation bi diggante Baye ak Serigne Touba mi ngi commencé ci Serigne Moustapha Mbacké, premier xalif bu Serigne Touba ca Touba.
73 Baye jàngale na boobu, mu ngi ci 73 atam. Daan naa ko fekkee leçon yi. Imam Cheikh mi ci mujj a jàngal la. Mas na laaj, mas na faa jib, mu ne moom ci zahir mësta gisante ak sëñ Touba, waaye nag taawam moom bi nga xam ne Yàlla leen boole woon ñu bëggante, mu invité ko Touba ba pare ñëw gane si ko Mérina. Bàyyi ne ko aw ma fu ma la dalal lu mooy ci kaw jumaa ji. Gaynde Fatma daan indi ñaareeli xar bi bàyyi daan rendi tabaski. Bi mu génnee àdduna, bi bàyyi génnee àdduna, Alxaaji Abdoulaye taawam di ko delloo Gaynde Fatma. Bi Gaynde Fatma génnee àdduna, sëñ Mbàkke Soxna Loo di ko delloo si. Cheikh Abdoulahad mu mag moomu, borom liggéey bu rëy bi, bi mu toogee yónnee na 6 at yoo xam ne sëñ Moustapha Saliou la yónni muy ñëw di teew gàmmo. Fi may tëjee loolu pour relation yu rafet yi nekk ci diggante kër sëriñ si mooy keroog bi mu ñëwee yoonam bu mujj, sëriñ bi daf ne ma, sëñ aadi ne ma nañ ànd ñu dem ñu gis sëriñ bi. Mu ne ko sëñ Moustapha Saliou ne xalifa bi Alxaaj Abdullah ne ko sëriñ bi day sëñ Abdoulahad bi may ñëw yóbbante yi ma jox bi ko ci gënal ëppal solo mooy mu wax la ne der ba nga ko joxoon fàtte ba léegi ma ngi cay julli di la ñaanal xaragut. Xalifa bi ne ma jox ma deru maatamulaana, muy deri gëlëm yu ndaw yooyu, mu ngi nooy, boo ci dëggee sa tànk mu nuut. Bi ma ko lalee tuuti mu agsi ci omu sëñ Moustapha Saliou. Sëñ Moustapha Saliou ne ko ah sëriñ bi, mu ne ah, mu ne ko ah yow de wax dëgg Yàlla xanaa déggoo li ma wax, sëriñ bi dafa wax ne der ba xarut. Mu ne ko maa dégg li nga wax, ku em noonu der bu mu toog di la ñaanal boo amee fayda da ngay fexe bu mu xar. Moo tax ma dolli ji bi teg naa ci kaamilu or. Ne ma jox ma ñaari kaamilu or, ma jox ko ko. Assane de ko joxoon 75 bi muy def Masiratul Xadra te yónnee woon ko hélicoptère ba mu fa mu daloon. Mu diis gann. Mu ne ko nag li nga xam ne mooy bu sëriñ bi, mu ne mu ne ko sa bos amoo ndigal xool ci wala loolu xalifa bi wax sëñ Moustapha Saliou ne ko amoo ndigal xool ko feeg sëriñ bi sëñ Abdoulaye gisut bosam. Mu ne ndongalim àndal am li defal ma ko ca gannaaw oto ba ca weer ba ca kaw, waaye sëriñ bi xanaa danga ma may ma barkelu ci bu sëriñ bi nag, bu sëñ Abdoulaye bi kaamilab or bi kat ci façon bi ak diisaayam bi lii moom dafa kéemtaane. Mu ne ko waaw bisimilah. Li may tëjee muy diggante yi ni mu rafetee dañ ko war di nettali taalibe yi, ndax montor yu baax yëpp ñoo bokk heure. Daf ko wax ne ko moom Alxaaji Abdoulaye xalifa bi dafa wax Moustapha Saliou ne ko li sëñ Touba wuy yonent bi danañ ci jamoo tey mag yow. Mu ne ko ah sëriñ bi ndax ñeme naa jamoo ak kilifaam? Mu ne ko waaw bu ndigal jibee. Mu ne ko ah ci li ñuy jamoo? Mu ne ko ci li nga xam ne mësuma gis mbindam sëñ Touba te lim wuy yonent bi bayti boo indi rek ma teg ba ca topp te yaay njëkk a taxaw. Mu ne ko loolu kéemaane na di. Sëñ Moustapha Saliou wax xalifa bi Alaaji Abdoulaye ne ko laaj ma rek noo def ba mokkal ko. Mu ne ko rafetlu gu cheikhul islam Xaaj Ibrahim rafetlu bayti yi sëñ Touba taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàgg ko wax ci sama kanam, ci laa ko mokkalee ba boo ñëwee ma ñëw te yaay njëkk a taxaw. Bi Baay amee 21 ans fekk mboolem sëriñ si liñ taalif te tege woon ci loxoom jàng na ko, mu wax ca téeréem boobu mu taalif ci 20 atam ak ñett benn ne qad qaala fi hadha al majaali al amjadu xadimu Taaha malikiyu Ahmadu fa laysa yujibu sawaadul jismi. Ba mu jeex. Kon loolu dima gisee vidéo bi rek laa ne naa dugal entre parenthèse boobu wane ne sëriñ si montor yu baax lañ, bu midi jotee yëpp ay tëgg. Loolu maa ko def entre parenthèse te vidéo bi ñu tudd muy tudd kilifa gu mag googu moo tax ma fàttaliku lii diggante Touba ak Medina.
Jërëjëf sëñ oustaz, macha Allah, xalifa bi ku ràññeeku la ci wàllu xam-xam. Def naa ne sax wax nañ ne bind na Barsaqiya, téere la boo xam ne moo ko bind wala xalifa bi fi jógee ko bale, xalifa bale moo bind Sajrul Ixwaan, yaakaar naa ne moom mu bind lii di al Barsaqiya, muy téere boo xam ne day dajale borom xam-xam yi nga xam ne wala bokk na ci la muy wax borom xam-xam yi nga xam ne ñoo bind ci Baay di ci def ay commentaire. Macha Allah, bon ku borom xam-xam la, borom culture la. Bon ñi ngi séentu xilaafaam lii di xam-xam, ndonte ñi ngi koy jox gëddam toujours mu gën koo jox gëdd moom xalifa bi, yaakaar nañ ci loolu wala déet. Ak it lan mooy injaazaat yi nga xam ne moo koy xaar ci xilaafaam moom Sidi Mahi Niass?
Waaw, xalifa bu bees bi mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, di ko xam ne soxna Astou Sarr moom ak xalifa bu njëkk ba di Alxaaji Abdoulaye mi njëkk a nekk xalifa baayam, ak Seyda Mariam mi nekk Dakar, ak Baba Lamine mi amee gàmmu gi, ak Seyda Hawa mi nga xam ne moo doon sëy ca Mauritanie ak jëkkëru président yi Mauritanie ba ñuy wax Sidi bin Abdullah, Alxaaji Abdoulaye jiiju bi moomu, kooku mooy soxnaam, soxna soosa nga xam ne bàyyi président Mauritanie moo koy denc te ma nga Mauritanie ba léegi. Kooku ak Cheikh Mahi ak Baba Lamine ak Seyda Maram, ñeent ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag Cheikh Mahi moom mooy ki nga xam ne moo topp ci Seyda Mariam, moom ak Baba Lamine, moo tax Baba Lamine nekk adjoint xalifa fii ñu toll. Kon bu ma leen bëgg a gàttal, kooku ku baayam amoon ci moom yaakaar la, ndax daf ko won bi moom ak sëñ Mamoun ak sëñ Mouhamadou Nazir mi njëkk a nekk directeur bi, ak sëñ Aaxibu ak ki nga xam ne kii mooy Cheikh Mahi mi, ñoom ñëpp ak Baba Lamine ñoo bokkoon daara. Bàyyi indil leen naar gànnaar bu jógee Mauritanie leen jàngal ndax seen làmmiñ rafet. Mu ne leen ku ci njëkk a mokkal alquran danaa la yóbbu Dakar ca taaxam kawam Alaaji Omar Kan ba mooy muqaddamam ba nekkoon Dakar bu mag ba. Mahi mii nga xam ne mooy xalifa bi tey di Cheikh Mouhamadoul Mahi moo njëkk a mokkal alquran ci ñoom. Ba mokkalee alquran, bàyyam ne ko ah, mokkal nga de, daal di oo ay notable yu mag. Ci la invité woon Seydi Alaaji Abdoul Aziz Sy, mu fekkee fa muy tëree alquran. Ba mu paree mu wax bàyyi imam yi di Seydi Ali Cissé mi bàyyi imam Hassan ak imam Cheikh ak Cheikh Mahi, ne ko na ci def benn taqrir. Mu bind ca taqrir bu kéemtaan, wax ci jaloore xale bi ci ni mënee alquran. Waaye ba mu tëree ba pare, bàyyi na ko duma la génnee daara ji nga njëkk a génn say morom di jàng xam-xam bàyyi leen, waaye da ngay béqi alquran. Mooy doomi bàyyi ji nga xam ne moo njëkk a bind alquran te gisu ko. Loolu nag xam naa tax na li bàyyi gën ko fonk lool, am ci moom yaakaar, ndax Cheikh Ibrahim daf ne karaamay wali yu dafa mel ni mbërë, dafa mel ni góor gu gis régal. Moo tax wali yu bari seeni karaama sawaruñ sax di ko waxee. Moo tax moom mu ñaanoon Yàlla ne Yàlla na ko Yàlla defal alquran, wëttu ko ak li nga xam ne mooy ulumul quran, ak di ko tasaare ci jullit ñi ci alam bi yépp. Yàlla loolu la ñaanoon Yàlla, Yàlla defal ko karaamaam. Nee na fal tajcalan xifza kitaabika alkarim karamati ila liqaika al azim. Maahi njëkk a mokkal alquran, njëkk a béqi, mu jël ko béqi boobu am nañu ko mas a boole ne ko Maahi dafay dem cinéma, béqiwut, bindut alquranam ji. Mu yóbbu ko Taïba Niassène ne ko nañ dem ma dagg sa loxo, sa tànk, ndax doo demati. Ba mu demee mu laaj ko, mu tëriloo ko alquran, fu mu jukki Maahi dem, fu mu jukki Maahi dem. Mu ne ko da ngay nafar, mu ne ko xanaa léeg-léeg, waaye ndekete boobu béqi na. Mu ne ko wàccel téere bale muy risaala, mu ne ko firil ma dégg, mu firi. Bëkk néeg ba taxawoon ci kanam mu ne ko yow kay sëñ daara nga am ma jox la taalube. Kon loolu muy junju ne ku mën a ku teel a mën alquran, ku ci def kéemtaan bind ko te gisu ko la, bàyyam fonk ko lool. Bi jàng jotee mu dugal ko ji bind, dalal ko bopp xam-xam, yónnee ko ci académiciens yu mag yi, ñaari daara yi gën a ngand ci Medina Baye, daara Seydi Aliou mi bàyyi imaam yi, ak daara ki nga xam ne kii mooy Baye Amadou Thiam naxwu, nga xam ne moo jàngal Oustaz Barham Diop naxwu lugal arabiyya, ci moom la ko oustaz jàngee ba fu mu làkkee arab ba nit ñi kontaan, mu ñaanal ko Yàlla. Kooku moo jàng, ñoo jàngal sëñ Maahi. Biñ demee ba niveau bi nga xam ne ñoom fa la ñuy yem, bàyyi niveau bu jëm ci nag ak al ihmiraar ak soraawul jaahiliya, téere yu mag yooyu bàyyi moo ko daan jàngalal boppam. Ba mu jàngee ba pare la ko boole ak mboolem ay rakkam ak i magam ñi nga xam ne ñooy ay ak i taalibeem moom bàyyi, 14 1963, yóbbu leen Égypte ñu jàngi. Foofa la amee daraja yi nga xam ne mooy daraja yu kawe yim am ci xam-xam ci jaamiatul Azhar delsi. Yàlla def na nag mu nekk borom culture bu yaatu, ndax dem na France, dund na fa luy dund na fa di yokk xam-xam. Dem na Angleterre, dund na fa, yokk na xam-xam moom xalifa bii. Dem na fi nga xam ne fii mooy Gaana ci jamono Kurma, Ànd fa ak Oustaz Barham Diop ngir gën a yokk xam-xam. Oustaz Barham Diop kuruma moo ko àbboon baay ngir mu jiite section lugal arabiya ci institut bu mag ba nga xam ne moom la fa sosoon. Sëñ Mahi def na fa, def na Libi, Xarawiyin def na fa, def na parcourir bu yaatu. Ba mu ñibbisee ne liggéey na ci rabitatu alamul islam yi, nekk fa expert bu mag a mag a mag a mag, ndax baayam ci membre fondateur yi la, waaye nag demeewu fa askan, dafa demee xam-xam ak mérite. Ba mu fa jógee ñëw, magam bi nga xam ne bi mu nekkee ci liggéey boobu ci rabitatul alamul islami bi, magam bi amee woon mahat bi génnee àdduna, Cheikh Mouhamadou Nazir, ci lañ ko jox li nga xam ne mooy mahad bi, mu jiite ko. Mi ngi ci 2500 élèves actuellement. Ñu ngi fay tabax R+2 boo xam ne dafay yokk mbir ma, te lu war a mat maanaam 70 nationalité ña nga fa. Am na ñu jógee ba Amérique ak sous région bi, rawatina Nigeria ak Mauritanie, ñoom ñëpp ña nga fa. Am ay jàngalekat yu jógee Égypte ak yu jógee Mauritanie ñoo fay jàngale, ak ay sénégalais. Moom moo nekk directeur bi. En même temps mooy ki nga xam ne moo jël mu gën ni mu jiitee li nga xam ne lii mooy xam-xam ci biir peyu baayam bi, noonu la jëlee itam ndonol firim alquran, ndax maamam Alxaaji Abdullahi firi na alquran 103 yoon diggante Gambie ak Sénégal. Magam Alxaaji Abdullahi bi mu nekkee xalifa baayam cheikhul islam firi na alquran ay yooni yoon luy limu, waaye yi ci gën a ràññeeku mooy firi na alquran ñetti yoon ci lugal arabiya, firil ko arab yi. Arab yi ci seen bopp, arab yi ci seen bopp jël li nga xam ne, ma ne arab yi ci seen bopp jël li nga xam ne mooy arab boobu li leen bàyyi firil, biñ ko jëlee li leen bàyyi firil, ñoom daf leen yitteel bañ def ci ay millions yu bari, dem mool ko ci monde arabe, tesaare ko ba pare livre bi di tesaaroo ci naan ak Nigeria, ñu jënd ko ak Mauritanie. Ci fan yii ci julli tabaski bi ci la application bi nga xam ne moo amee firi alquranu baay ak ci olof ak arab génn, li ko dalee minal jinnati wan naasi. Loolu nag ndono loolu Cheikh Mouhamadoul Mahi moo toog ci kursi bi nga xam ne mooy kursi tafsir. Weeru koor wu jot dana firi alquran ba mu jeex ci wolof, rajo yeeg télévision yi yëpp ci réseau yi jël ko, mu boole koog firim alquran mi ak mboolem conférence yi. Nekkoon ndaw li nga xam ne itam moo doon ndawal xalifa bi ci bépp yonent boo xam ne xalifa baa fa waroon dem te wér gi yaramam mayu ko ko, lu mel ni Nigeria, lu mel ni Mauritanie, lu mel ni France, loolu yëpp dafa daan dem. Te biir Sénégal itam fuñ ko masa oo jotaay oy ji na ko, nekk conférencier bu mag. Léegi nag Yàlla def muy xalifa bi, li nga xam ne moom la njëkk a déclaré mu dëppoo ak li xalifa bu mujj bi mujj a déclaré. Xalifa bi li mu mujj a déclaré, taalibe yim dajaloon ñu indi woon seen participation ci fond Medina Baye, dafa leen wax ne yéen yéenay taalibe yi, su ngeen doxalee pay bi mu dox, waaye lam leen waxut mooy su ngeen ko doxalut mu dox. Ndax baayam waxoon na lu ko mel ne suba bëgg naa jal bi àgg ca terrasse bële ba ñuy tabax jumaa ji, ne leen dana fa àgg nag, waaye dama leen di laayee biir mooy kenn dama ngeen a góorgóorlu, kenn ku ne bala fa àgg potam ak gaalam àgg fa. Gannaaw gi loolu leer naññi, moom la xalifa bi mujj a wax. Sëñ Maahi bi mu toogee daf ne kii moo fi mag de, nangu naa ko, waaye xalifa moom kenn ku nekk xalifa nga, bépp doomu baay bu ne xalifa nga ca place ba nga toog ak sa responsabilité, bépp muqaddam xalifa nga ci responsabilité ba nga nekk, bépp taalibe xalifa nga, kon ñëpp xalifa lañ. Waaye nag am nañ mag bu ñëpp dajee xalaat xalaat boo xam ne bi bu rafet la, ñu tànn ba ci gën a rafet, seen mag jiite leen, looloo fi nekk. Kon kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, te loolu la wax. Mu nekk nit ku simple. Tey res mboolem délégation yim recevoir ñu jaayal leen buntu këram ci piliyaan bi mu teg ci buntu këram ci mbedd mi, foofa lay toog ba léegi, ndax nee na tëju du ko defal kenn, ndax moom ubbeeku la xam. Ku ñëw da nga koy fekk ci piliyaan ci buntu kër ga, wala cage boo xam ne bii mu ngi ci buntu kër ga. Bu sëkkee suba la foofa lay toog naan kafeem, bu fekkee ngoon la fee lay toog naan ataayam. Mboolem délégation yi mu recevoir tey ba ci délégation yi kër Oustaz Barham Diop, mi ngi leen recevoir Ci piliyaam ba ci mbedd ma, ñëpp di ko gis, mu wax ak ñoom lu ñëpp di dégg. Kon ku oyof la waaye ku diis la. Ci gàttal, kooku mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi. Bindkat bu mag la nag, bind na itam ay téere. Waaw, Seydi Mahi Ibrahim Niass, li koy nekk bëri na, mooy lépp loo xam ne baayam daf ko sémboon, ay magam sémbu ko, te baayam daf leen a waxoon ne leen ba ma leen di yóbbu keer, mën naa leen jàngal ba ngeen bejjaaw te du ngeen ma jot. Li tax ma leen bëgg a yóbbu, da ngeen ba bëgg ngeen niru seen jamono. Loolu moo tax moom ay ambition yu rëy rëy la. Yi koy xaar mooy jamono ji fi mu nekk nii, crise de valeur daf fi am, ndax nee na Iblis jumtukaay yi ko Yàlla joxoon dafa bëri lool. Mu dolli benn soldat bu garaaw nag, maréchal bu garaaw, muy internet. Nga xam ne mën nga yar sa doom ay at, mu yàqal la sa yar, mu yàqal la sa yar. Ngeen baal ñu ci téléphone yi, moo taxoon ma def ko mode avion, moo tax li vidéo boobu ñëkk mujj agsi. Mu ne maanaam ndaw ñi nga xam ne ñooy avenir ëllëg, loolu ci la njëkk mooy liggéey bu rëy bi nga xam ne bii moom la bëgg a jël, ndax conférence am yépp ci ndaw yi la woon. Man mas na maa yónni conférence, bi ma demee ma dégg ñu ne mag ñi di wax ne buñ la bàyyee puso, bu ma leen mag ñi bàyyee puso, bu leen fexe puso bi réer. Mu ne ma da leen seet nu ngeen di waxee ak intellectuel yi. Ma ne kon Yàlla ba ñu ba mag ñi bàyyee la puso, nga garde puso ba amul benn. Waaw mbokk yi, ñu jéggalu leen tuuti ci distance bi audio yi sore, ndax dafa am fuñ ma oo urgent. Ma génn ni ci mbedd mi, am kilifa gu may gàttandu, waaye maa ngi continuer ak yéen.
Voilà sëñ oustaz, tontu li am na solo te it itte ji am na solo, macha Allah. Léegi ñaare laaj moo des rek ñu libéré leen ba beneen yoon incha Allah. Mooy ne Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, ku wax ay doomam, ku wax seen xam-xam, wax ci doomam jigéen yi bari ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, ñu xam ne am na ci ñoo xam ne sax bind nañu téere, ñi ci mokkal Alxuraan bari lool. Wante tey ñu bëggoon rek ñaar, ñu tànn ci ñaar nga waxtaanal ñu, defal ñu benn portele ci ñoom. Kenn ki di maire Umu Cooto bi nga xam ne moo nekk Niger, ràññee ko fa lool ci wàllu liggéeyal xam-xam, ci wàllu jàngale, ci wàllu daara, ak ki nga xam ne mooy maire Mariama Niass bi nga xam ne moo nekk Dakar. Ñaar ñooñu daal lañ bëggoon nga defal ñu ci portele boo yoo xam ne yu gàtt la mais yu am solo la.
Ba léegi maa ngi leen di jéggalu di wax ne maa ngi ak yéen, waaye dafa am quelques mètres yoo xam ne il faut que ma doxoon ko ci mbedd mi, ndax dafa am benn kilifa boo xam ne daf doon ñëw ci xalifa bi te ci man la jaaree si, waaye moom dana ma may, danaa ko booleeg ñeneen ñu dem, parce que gannaaw xas naa leen jox rendez-vous bi itam il faut que ma respecté ko, waaye ngeen may ma benn 10 minutes ma àgg ci kër ga, déglu audio yi, tontu leen wala boog tontu li ma ci man. Waaw, ñu ngi déglu, maa ngi nii soog ak si. Léegi ñaari soxna yu tedd yooyu nga xam ne ñoom lañ laaj, ñooñu dafa am benn bayti boo xam ne seen baay moo ko waxoon góor ñi, am bayti bu mu waxoon jigéen ñi. Daf leen waxoon ne, dafa waxoon ñim xam ne ñooy ponkal yim yaroon, dafa waxoon doomam yu mag yi ne leen royal leen ma ci magi taalibe yi, ku mel ni bàyyi imaam yi Seydi Ali, sëñ Ibra Fall ak sëñ Ousmane Ndiaye, Cheikh Omar tamit demet mooy kàngam yi nga xam ne ñoo njëkkoon ci moom. Daf leen waxoon ne samiya walidi a cheikha Ahmadu wa cheikha Ahmadu bihim faltaqtadu, muy Alaaji Abdoulaye di sami walideem ak Ahmadu muy Ahmad Daam, ñaari xalifa yi passé, wa Ahmadu muy Ahmad Tidiane, na ngeen ma royal ñii nga xam ne tey bi may dem Màkka dama dénkoon taalibe yi ne leen bu Yàlla defee lu ko neex mën nañoo gindi àdduna bi yépp ci li nga xam ne moom la ma Yàlla dénk muy fayda tijaaniya. Te booba Wax dëgg Yàlla wax la, ndax yaayam noonu na ko ko may bàyyee 1937, mu ne ko borom bi ku tedd la, am naa yaqin ne danaa la fi fekk. Jigéen ñi lan la leen wax? Mu dëppoog laaj bi. Dafa wax jigéen ñi ne leen: yaa ayyuhal banaatu zaaximna ila naylil ula amma bi abdaanin fala. Looloo tax ngay fekk ci ñoom koo xam ne mooy jigéen ji njëkk a taalif ci lugal arabiya ci Afrique, muy Seyda Roqiya. Du laaj bi tey. Fekk ci ñoom ki nga xam ne mooy seen mag ji gaañu woon, fekk ci ñoom ñaar ñi ngeen laaj, muy Seyda, yaa ngi wax Ummu Cooto. Ñoom Ummu Xayri la tudd. Baay mi ngi ko tuddi Ummul Xayri, noonu la ko tuddee. Mooy ki nga xam ne moom la Baay mayoon Chérif Mouhamadul Habib, sëtëb Cheikh na Ahmed Tidiane bi nga xam ne moo nekkoon Sénégal, moo nekkoon bërëm këram, moo jur Cheikh Omar di Chérif boobu nga xam ne dafa boole dereti Baay ak deretu Cheikh na Ahmed Tidiane. Ba Yàlla defee sëy ba comme bakkan dafa am fu mu yem, ba mu fa yemee ci la ko Baay wax may muqaddam bu mag bi ñuy wax Aboubacaril Hachimi, nga xam ne 1958 référendum bi nga xam ne moom lañ doon def, bokkoon na ci ñi Baay bindoon lettre ci mbir moomu, ndax lépp luy jën indi jàmm Sénégal ak Afrique yi tëroon na ko. Kilifa gu mag googu ñu may ko muy turam di du Ummu Cooto, Ummul Xayri la ko Baay tuddee. Bañ ko mayee góor googu nga xam ne mooy muqaddama Baay ba gën a mag ci biir Niger, mu am ca doom yu góor, daf ko tuddee tur wu dëppoo ak turu yaayam. Xale ba ummul xale ba Alxayru la tudd. Alxayru moomu borom kër la fi mu nekk, am na doom yu mar a mën a sëy. Ñëwoon na nekk étudiant Égypte, indaale fa soxnaam, nekkoon fa ak ñun. Magam di xalifa ba actuellement, maag moom ñoo bokkoon benn faculté, mooy faculté bi ma leen waxoon, charia wal xaanoon. Soxna soosu nag bi mu demee Niger, dafa gis ne mission yi baayam yaatal ko bokk nañu li tax ñu maye ko foofu mu sori Sénégal, ndax lim jëlee ci baayam ci alquran ak yar bu rafet ak ubbeeku daf ko war a tesaare ci doomi jullit ñi ci fa mu nekk ak mboolem dëkk yi nga xam ne réew yi nga xam ne ñoo ko wër. Looloo tax mu commencé jàngale alquran. Après jàngale alquran, dubbi daaray xam-xam. Gannaaw daaray xam-xam mu ubbi ay école. École yooyu biñ demee ba nga xam ne bëri nañ ba daj Niger yëpp, ci la commencé du ubbi école yoo xam ne yuy jàngal xale yu jigéen ñi métier la, ndax ñu am luñ suturloo, am luñ dimbalee seen borom kër. Ñii mi ngi leen tàggat ci wàllu mbay, muy jardinage. Ñii mi ngi leen tàggat ci mbiram napp. Ñii mi ngi leen tàggat ci wàllu tissu, muy defar mbiram coton ak lépp lu ciy génnee. Ñii mi ngi leen tàggat ci nu ñuy yaree xale ak éducation bu baax diggante kër gi ak mbedd mi ak société bi. Loolu yépp mu def ko ba am ay téeméeri téeméeri école ci biir Niger, ay téeméeri téeméeri centre yoo xam ne yu métier la pour jigéen ñi ci biir Niger. Dem na ba nga xam ne gouvernement bi gis na ne soxna si barke si ñëw, li muy def ci biir réew mi ci loo xam ne éducation ñoo ko waroon def ak ministère bi amee social ak mbiram femme ak enfant, ñun ñëpp moo ñu ëpp lu ñuy liggéey, ndax mboolem réew ma ba mu jeex ñëpp taalibe Baay lañ te ñëpp aussi nañ ko, fu mu dem samp fa dara ñëpp cay dugg. Gouvernement ba ne kon nag kii gannaaw mi ngi def liggéey boo xam ne ñun la war, kon duñ man lu may jàppale ko. Looloo tax président ba premier ministre ak mboolem autorité yi fépp fu muy dem dañ koy teertu. Bu ñëwee dëkk ba yëpp ay génn, mu samp fa école, ñëpp dugg ca. Mu nekk koo xam ne daal vraiment dimbale na Niger ndimbal lu yaatoo yaatu, comme ni nga xamee ne noonu la ko bàyyam di waxee ne moom mission am xeetu yonent Yàlla Muhammad la, ndax dafa wax ne wal ummatu qasdi fihimu an asuuqahum ila hadratil barri rahimi ilahina. Ba pare wax leen ñoom jigéen ñi luy seen sas. Sas woowu bay na ko fa ba mu tasaaree mboolem façon ngi njàngi métier yi ak njàngi école ak njàngi alquran ak njàngi xam-xam ak diina. Ba mu ko fa tasaaree ba mu daj ci Niger, yemu ci, dafa ñu jóg bés ne leen léegi nag kaay leen ma yóbbu leen suma dëkk, wan leen sama kër baay, fan la sama baay juddoo, may Yàlla yi fan la wàccee ci moom. Jël avion boo xam ne def na ci 400 jigéen ya gën a ràññeeku ci mbooleem école am yi, indi leen fii tourisme ci Sénégal, Ñu ñëw Mérina, mu yóbbu leen Dakar ci place touriste yi, dalal leen hôtel, wëral leen fu nekk ba tourisme bu Sénégal jëriñu na ci lool. Soog leen a yóbbu fa baayam juddoo Taïba Niassène, yóbbu leen fa baayam doon jàngee, baayam di ko fa jàngalee muy Kosi ak Medina. Kon daal ci gàttal, soxna la soo xam ne lépp loo xam ne ministère yi nga xam ne dañuy dimbale femme ak enfant ci njàng ba ci développement ak dindi chômage, mboolem façon yi liggéey yooyu yëpp mooy ki nga xam ne moo ko taxawee ba mboolem ministère yooyu yëpp moom lañ def tête de paix ci mboolem seen liggéey yi, ndax mooy koo xam ne ci barke baayam ak taxawaayam ak ay jikkoom, fu mu taxaw kàddoom dañ koy dégg, fu mu samp école ñëpp fa la ñuy jublu, fu mu samp tool fa la ñëpp di jublu, te tool bu ci nekk dañ ko koy tuddee, waaye toolab dëkk ba la ñoo koy jëriñoo. Lépp loo xam ne moo ci génne dañ koy jaay def ko ci seen kees di ko jëriñoo. Moom kon ndimbal loolu ak liggéey bu rëy boobu moom la def foofu ci Cooto ma yàcce ba tax ñu tuddee ko Ummu Cooto, waaye Ummul Xayri bint Cheikhul Islam Haaj Ibrahim la tudd. Moog Mouhamadul Makki Ibrahim Niass ñoo bokk benn ndey. Ci gàttal, ñu ñëw bon ci soxna si ñaareel si. Waaw, soxna si ñaareel si mooy Seyda Mariam Ibrahim Niass. Kooku mooy ñaareelu doomu jigéenu baay bu mokkal alquran. Foofu danaa fi def benn correction. Seexu Omar boobu ñuy wax ne moo njëkk a mokkal alquran ci Mérina du noonu. Seexu Omar boobu gaañu Mérina, kooku nijaay la ci imam Assane ak imam Cheikh, ndax baayam ak baayi yaayi imam ñoo bokk baay ca Taïba Niassène. Waaye ki njëkk a mokkal alquran ci góor ci Medina Baay bi mu ko sancee 1930, kooku Abdul Wahab Fay lañ koy wax, di doomu Alaaji Seexu Fay ca Gàmbi, moo njëkk a mokkal alquran ci dëkk bi. Waaye jigéen ji njëkk a mokkal alquran, kooku ñu ngi koy wax soxna Umu Kalsoom, mooy soxna Baay bi nga xam ne moo sëyi Mali, gaañu fa, ñu defal ko fa darix bu rëy di ko ziyaare. Doomam Abdou Jalil ñëw na fan yi daal di jaale si xalifa bi, député la ci parlement bu Mali, di kilifa gu mag, ndax Chérif Aïdara bi nekkoon Mali Ségou moom la ko Baay mayoon. Kooku moo njëkk a mokkal alquran ci jigéen ci Medina Baay. Ki ci topp mooy ki ngeen di laaj, mooy Seyda Mariam Ibrahim Niass, borom daaral Quran ca Dakar. Seyda Mariam dafa teel a mokkal alquran. Bi mokkalee alquran, alquran ji rafet ba baayam bi mu koy déglu muy tëri alquran, dafa invité mboolem kàngam yi nekk Siin ak Saalum. Boobu Siin Saalum région bi xaajaguñ ko. Kàngam yëpp daje, bàyyi defal leen teraanga ju rëy. Xale bu jigéen boobu toog ci digg bi tëri alquran ci ñaata fan? Ci 2 fan, jotaay bu nekk 30 hisib. Ba mu paree, bàyyi teral ko teraanga ju rëy, jox ko nagu rat. Xam naa rat mooy bu ànd ak doom ja, may ko fas, may ko ñaari libidooru or. Loolu la ko teralee. Daldi ba mu amee ay fan, sol mbubam yu rafet yi ak libidooram yooyu, xale yëpp ñee ko. Mu ñëw dugg néeg bàyyi rek, bàyyi ne ko: "Ah Mariam, da ngaa foog ne pare nga? Ah, da ngay soog a commencé rek de." Mu ne ah, mu ne ko: "Il faut nga béqi." Mooy li rakkam defoon Mouhamadoul Mahi. Mu ne ko de: "Il faut nga bind alquran ba mu jeex te doo ko gis." Loolu soxna soosu mooy jigéen ji ko njëkk a def moom itam. Ba mu pare, moom la may Alhaaji Omar Kan di muqaddamam bu mag ba nekk ci Ndakaaru ci Rue Malick Sy. Mu samp fa daaray alquranam di fa jàngale ba Yàlla def borom këram génn àdduna. Daara jooja mu mujj toxal ko fi nga xam ne fii, mu bàyyi foofa daara dem sos beneen daara ca Mermoz, tuddee ko Daarul Quran, sos beneen daara ci Sacré Cœur ay R+2. Yooyu yëpp nag di génnee ay kaang yoo xam ne dañoo tisaaroo ci monde bi. Daf daan dem ay congrès, daan na ko teewe moom Seyda Mariam. Rabitul Alam Islami daan na ko invité. Mas na def kéemtaan bu rëy ci biir Arabie Saoudite, ndax benn base mi xam mës naa dem Arabie Saoudite, mu recevoir ko. Mu ne ko: "Soxna si, mboolem say projet ak ñaata milliards la, lu mu doon rek danaa ko financé. Seg yaa ngi nii, waaye waxal loo wax ma financé ko, waaye benn sart laa am, mooy ne da nga génn ci tariqa tijaaniya, ndax tariqa bi daa la." Soxna si na ko: Ah, yow de foogoon naa ne boroom xam-xam nga, waaye ñun naka la ñuy bàyyee loo xam ne Yàllaa ñu ko digal? Dégg nga, ndax alquran, ndax sari wirdu Tijaan, astaghfirullah moo ci nekk, alquran ñu ko digal. Julli ci yonent bi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, Yàllaa ñu ko digal. Laa ilaha illallah, kenn mënta nekk jullit te waxoo ko. Mu ne mu ne ko ñun loolu ci lañ ne. Mu ne mu ne ko gannaaw loolu nga wax. Mu ne mu ne ko yow laay ba ak say milliards, ndax man li ma nekk moomu ko gënal. Am na ñoom àndaloon dañoo tiit milliards yu mel nii ak xaalis bu mel nii kuy ñëw soo di ko fa ba, waaye ay valeur yi ko baayam yaree moo tax mu bàyyi fa loola. Yàlla barkeel daaraam ba mu génnee ñoo xam ne ñooy nodd ca xaramu Medina ba, jumaa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noddu katang fa boo xam ne Seyda Mariam moo ko génnee. Paris am na ilimaani jumaa ju fa nekk ñu koy wax Ali Harazim, Seyda Mariam moo ko génnee. Soo demee ci monde arabe, bu weeru koor jotee jumaa yu bari ñu fay jiite alquran moo leen génnee. Tey jii Baba Lamine mi ak Seyda Mare, Seyda Mahi mi, Seyd Mahi mi nekk xalifa moo leen yar, ndax ki nga xam ne mooy xalifa bi, bi yaayam di gaañu 10 at, 11 at la ci toll. Rakkam mi ngi toll woon ci 9 at, muy Baba Lamine mii di gàmmo. Ñoom ñëpp yaay lañ koy wax. Kon yarekat bu mag la, boroom alquran ju mag la, ku génnee ay élimaan la, ku génnee ay ulama la, te moo tabax itam li nga xam ne lii mooy daarul quran bi nekk ci Patte d'Oie, école bu rëy boobu nga xam ne Dakar yëpp fa la ñuy jàngee, góor ak jigéen, di génne ay diplôme yoo xam ne yu mag la. Kon Cheikhul Islam ay góor ak jigéen ñooñu ñëpp lay jàngal, ndax daf na wax ne moom payam bi góor góor la, jigéen góor la. Kon daal ci gàttal, wax dëgg Yàlla, loolu mooy lu jàppandi woon. Ñi ngi ñaan Yàlla fekk li ñuy wax nekk di loo xam ne lu amal njëriñ ñi nga xam ne ñoo doon déglu la, yàq seen temps. Waaye nag li fi nekk lii la tolloot. Ñi ngi jégalu bu fekkee ne dañoo yàq seen temps, waaye nag nit ki mënta joxe lu mooy lim am. Te dafa am benn waay boo am xorom, mu ne man daal bëggoon naa ñu def congrès international ci Baay, waaye kenn ku nekk li nga xam nga wax ko, te bu jeexee nga noppi. Kon man li ma xamoon jeex na, maa ngi yem ak yéen fii. Imaam Ndiaye ak mboolem ñuy déglu, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di sàtt ci Yàlla, yéen ngeen ñaanal ñu Yàlla, ndax am nañ ci yaakaar lool ngir seen tur wi, alxaqu saabit wal batil zahiq. Yàlla na ko Yàlla dëggal ci ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, ñu ñëw ci soxna si ñaareel si su njëkk si am na solo, mère Umu Xayri, Umu Cooto, c'est parce que Cooto la nekk, foofu la gën a ràññee ko sërif biñ ko mayoon. Macha Allah, maa ngi fàttaliku oustaz Barham mas naa nu nettali fii ci sama kër ne Alaaji Seex Gasama bi ñu leen mayee defoon na ci benn xasiida. Macha Allah, maa ngi fàttaliku it benn gàmmu yàggul bi coup d'état bi amee Niger, mu ne dañoo jaaxle woon lool pour ne ren duñ gàmmu si, wante ñi nga xam ne ñoo yore arme bi nga xam ne ñoo def coup d'état bi ñoo mujj xoo na ma ñaanal nañu ak nu munta demee, yow da nga sowa Yàlla, da nga dem gàmmu ji ak ñi nga àndal. Bon oustaz, jàpp téye nañ lu yàgg, waxtaan wi gudd na, sonn nga. Suñu dernière laaj rek di lee gannaaw bu ñu la gërëmee, sant la bu baax a baax nag ci disponibilité bi, mooy ne dëj bi nga xam ne moo fi amoon, junj nga ne ministre yi ki nga xam ne mooy Maroc yónnee na délégation bu rëy, Nigéria, Niger ba ca Algérie, ñoom ñëpp yónnee nañu. Assane de moom yàgg na koo def, ndax oustaz Barham masalan bi mu faatoo ak imam Ahmed, oustaz Khalifa Ahmed bi mu faatoo, ñoom ñëpp avion la jël ak i borom xam-xam yebal. Bon loolu moom yàgg na ko taxawee. Wante association yi ak këri diine yi ci Sénégal, ñoom seen taxawaay ci bés bi naka la woon? Bu ko defee ñu tàggatoo foofu.
Waaw, Imam Ndiaye, këri diine yi wax dëgg Yàlla diggante bi dafa rafet lool. Yaakaar naa ne entre parenthèse bi ma def diggante Touba ak Medina Baye, dalee ko ci sëñ Moustapha ba ci sëñ Abdoulaat mu di doomu sëñ Mbàkke, doomu Gaynde Fatma, ñoom ñëpp ñëw nañ. Tiwaawoon même ñoonu la, Njaasaan amul benn këru diine boo xam ne bii des na lu mooy ñëw na Joxe njaalam, ndax délégation yu bari sax jógee nañ ci waawoon, ndax xalifa bi yebal na sëñ Maodo ci boppam mu Alaaji Abdou Aziz yebal na, dégg nga, kër sëñ Babacar Sy yebal nañ, Canaba, ndax ñooñu dañoo mës a gane si Baay sëñ Ibrahima Seck, indiwaale ñaari doomam bàyyi leen fi, ñooñu bàyyi may leen bourse ñu dem keer jàngi, ñooñu ñëpp ñëw nañ. Fi nga xam ne mooy waa kër maam Essa Laay, nga xam ne seen jumaa ja bañ ko tabaxee, sëñ Essa Laay mi jamono woon ak Baay Ñas, bi mu tabaxee xalifa bu tabax jumaam ba mu pare, mu invité beneen xalifa mu dem ubbi ji ko. Loolu ci taarix lu néew la, te defaloon na ko bàyyi lettre bi mu ko bindoon ne ko yaa koy ubbi, ba léegi ma ngi fi. Ñooñu seen délégation ñëw na. Comme ni ma la ko waxee, waa kër sëñ Abdoul Aziz Sy mi nga xam ne at mu jot buy dem ci tànt na fi mbir kilaan ci bàyyi lay jaar, bu dëppee fi lay jaar. Sëñ Mansour mu mag ma nga xam ne mooy bàyyi xalifa bi mas ko gane si, te Oustaz Barham Diop di wax ne ci laa bëggee woon baxa, délégation am ñëw na. Ci gàttal daal, wax dëgg yàlla, kër yi diine yëpp ñëw nañ. Waxtaan wi ma ci mujj a jàpp mooy bu sëñ Bass Abdul Qadir bi mu waxee ci diggante ñaari pays yi ni mu rafetee, jóge ko ci sëñ Fallou ba ci Cheikh Bachir mi nga xam ne moo dëkkoon ak Baye fii ci Kaolack, ba pare sax ne moom daal digaat na ngan pour gane si haat Medina Baye. Wax dëgg yàlla, loolu dafa rafet rafetaay boo xam ne suñ ci bëggoon a wax dana yàgg lool lool, ndax xam nañ ci lu bari, dund nañ ci lu bari, ndax sëñ Cheikh mi bi muy jege jaale ji sëñ Salif bi mu wàccee liggéey te sëñ Baara toog, délégation bu man ci laa bokkoon. Mboolem kër diine yi ñëw nañ. Xaadim Silla moom nga xam ne moo doon jottali sëñ Bass Abdou Qadir invitation bi ñu ma njëkk a invité màggalu Touba ci volet boo xam ne volet islamique ba, bi ñu invité directeur yi rajo yi nekk Sénégal yépp, yàlla def na ci wàllu volet islamique bi man lañ invité woon. Keroog néegam laa dal moom sëñ Xaadim moomu, ndax moom ak sëñ Habib ak sëñ Galas mu Habib mu sëñ Fallou ak Galas mu sëñ Baara, ñoom ñëpp bañ nekkee étudiant Caire boobu man maa ngi liggéey ca rajo ba. Relation yu tey yooyu moo tax jokko bi am, moo tax lu xew Medina Baye ñu gis leen, lu xew foofa ñu gis leen, lépp lu xew rek ñu ngi ñaan yàlla nay nekk jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf oustaz, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Incha allah bugg fas ak yow kóllëre, nga nekk koo xam ne suñuy coordinateur ngay doon saa yu ñu soxlaatee yu nu mel ci kër ga ci hadara Ibrahima ya, ñu jokkook yow nga defal ñu lu nu mel. Lu am solo la lii. Incha allah dañ ko tasaare ci mboolem groupe yi, dañ ko dugal Facebook, dañ ko dugal lii di mboolem réseaux sociaux yi. Incha allah dina ci dugg Ansaaru Diin nañ ma buñ ko dajalee nañ leen ko jox ñu dugal ko ci Ansaaru Diin bu Allemagne ak bu Italie, mboolem Ansaaru Diin yi nekk àdduna bi incha allah dañ ko fa dugal. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm macha allah ci disponibilité, di lay sant infiniment. Sukkuran jazilan lak, sukkuran jazilan lak.
Ok, Imam Ndiaye, ñun tam ñu ngi lay gërëm di la sant, di sant Imam Ñaan ñi nga xam ne moo ñu jokkale woon ak yow, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo doon déglu te am satisfaction ci liñ fi jot a rotal ak li muy ñàkk-ñàkk solo. Di ñaan yàlla itam yàlla nangul ñu lépp ci liggéeyal mag ñu baax ñooñu. Di leen wax ne itam ñu ngi seen disposition waxtu ko yàlla jàppandale incha allah. Ñu ngi lay gërëm yow itam ci taxawaay bi ak ni nga coordonné jotaay bi macha allah. Ñu ngi lay ñaanal yàlla, di ñaanal yàlla waa groupe bi, di sàkku ci yéen ñeen ñëpp nag kenn ku nekk ñaani xaasam yi waxtu ci téye kurusam rek ñu jàmbu xeebu mi ngi ñaan ngeen boole ko ci. Wa ma zalika, yàlla nangul ñu lépp, defal ñu ko suñu wér-gi-yaram, def ko ci wërsëg wi, def ko ci wërsëg wi, barkeel yëngatu yi mboolem ku nekk ci biti, yàlla may la teraanga ak kaaraange ba nga ñibbeeg jàmm, yóbbu teraanga ju bari, fekk ñi nga xam ne ñooy say bokk kenn du manqué.
Ñoom itam nga fekk leen ci taraanga, ndax Yàlla ji nekk foofu moo nekk fii ci Sénégal itam. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.